Fa gis jenn jenn lor. Faman hayya a ku waajal ku defar taxaaman aw ñam li man ñeel ka nga xamee ne xadd xara a jàng na la ñeel ko mu bajji leen mbir mu muy aji màggal fa xaba a kon denc na mbaa dàmbe na xayraati ahlil himami yiwi ñoom yitte ya. Mu ne ku Yàlla fekkeloo gàmmo mu defar aw ñam jox ko ñay jàng mawlid ba mbaa nga ne ñay jàng xasaayid ya, kon day lañu baax ña daan def ba Yàlla di leen kañaka tagg di leen fay yi wudul jeex, moom mii def na ko. Te it nay séentu loolee Yàlla fay ko ko moom itam defal ko ko na mu koy defale ñu baax ñooñee. Ci gàttal, ku fekke gàmmu defar caw ñam jox ko ñay jàng mawlid mbaa nga ne ñay jàng xasaayid ya, def na la ñu baax ñi daan def, te nay séentu Yàlla defal ko lu mel ne lam daan defal ñu baax ñooñee. Wa man xaraa ku jàng, xaraa rek moo fi nekk waaye cosaan li xaraa la woon, mawlida Sayyidil wara, mawlitub sangub mbindeef yi xalaa shay'in ci dara, tabarrukan ngir barkeelu, fa sayara xalsat naa gis nu mu waxoo ak dollikoom bil fadghami ci darajay sang ba ñu màggal, al fadgham as sayyidu al muhazzam. Mu ne loo bëgg mu barkeel ak lu mën di doon rek, boo ko tiimee ci guddi gàmmu jàng ca mawlid mbaa nga ne jàng ca xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, loolee nga bëgg mu barkeel da nga gis mu barkeel lool, yokk lool, ba mu wóor la ne la nga jàng tiimale ko ca te yéene woon ca mu barkeel moo ko taxa mel nii, moo ko taxa demee nii. Wa in quri dem jàngeef na mawlidu xayril bashari, mawlidub ngën ji mbindeef yi, xalaa maa in ci am ndox, fa shurbu kon naan nga bil mutahhari ca ndox moomee ñu laabal, yakuf dana fekk kay dal murgami pexem kañu toroxal te mooy saytaane, yu naw wiru dana leeral alxalba xol ba asharaabu naan nga min zalikal maa ca moomee ndox, bil mu jaabi ci dara jonante bi ñu may la mu ñaan lépp, wa yuxyi te muy dundal alxalba xol ba duuna xaabin ci dul sikk,
Wa yaxtami te muy aaru mel ne te muy sori xan shiqaa'in walis texee di.
Ku wut am ndox ci guddi gàmmu googee nga jàng ca mawlid mbaa nga jàng ca xasaayid yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu jàng ko ci guddi gàmmu, ndox mooma ku ca naan mucc ci pexem seytaane faaw. Mu ne naan ca ndox moomee daal day leeral xol, xolam day dund ba bis ba xol yi dee, moom xolam du bokk ci xol yay dee. Mu ne naan ca ndox moomee day taxa mucc ci lépp luy sikk, naan ca ndox moomee day tax mu mucc, xolam mucc, mu mucc ci ak ñàkk a texe daldi texe rek. Ixyaau mawlidil bashiri, dundal juddug yonante bi aji bégle, yax mi dana aar alxiyaala njaboot ga, wa duyoora ak kër ya, fii nekk na ci moom shifaawun saafara li sudóori ñeel xol ya mbaa ñeel dënn ya, li kulli haadin ñeel jëpp aji jub mbaa ñeel jëpp aji jubal, yantami Daa askanu jëm ci lislaam. Ba tey mu ne màggal guddi gàmm googu dem rekk ci musal la yow ci sa bopp, yow mi koy màggal, waaye day tax Yàlla sàmmal la sa njaboot, aaral la sa njaboot ak say kër. Day taxit Yàlla saafaraal la xeeti jàngoro yi biir ak bitti, rawante na jàngoro yi xol